Mbokku site internet Suñu Live TV, nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ca bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne Juan Branco yëkkati na ko rek niki tey jii, ginnaaw ba kii di Amadou Ba ak Ismaïla Madior Fall ak Antoine Félix Diome, Sidiki Kaba doon def ab point de presse niki tey jii nag. Ñoom nag, laaj bañ leen daal di laaj rek mooy lu tax kii di Ousmane Sonko ba naga ni kenn tëjëgo ko ca kaso ga. Moom nag, la mu daal di xam ne rek, moom Ismaïla Madior Fall, nee na lépp daal mu ngi tënku ci justice bu Sénégal, ndax moom moo ko jugé woon. Bu ko neexee sax mën na koo def retour au parquet wala mu rejugé waat ko, ndax justice kenn du ko pamte pamte, te xam na bu baax li muy def. Jamono jooj nag, kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati na ko, mer lool ba futtu ñenn ci Sénégalais. Ñoom nag lañ daal di gis rek, rawatina kii di Juan Branco, avocat français bi, la mu daal di xam ne rek mooy justice bu Sénégal nag dafa daal di lajj rek, tax na nag muy jéem a nëxal xelu askan wi. Waaye nag yuuxu dina jëpp fuñ ko foogee wala, ndax lii yëpp day wane na rek ak échec total rek moom moo dekk ci ginnaaw boobu lee mbir. Ba tax na nag jamono ji nee na am na ay dossiers yoo xamante ne bés buñ ko exposé rek, ñoom dinañ nekk ci difficulté yoo xamante ne rek dinañ yenu seen loxo, yaakaar nañ kii du ñoom. Ba tax na rek jamono ji ki nga xamante ne nag moom mooy Ismaïla Madior Fall, réponse ya mu daal di répondre nag satisfairul benn yoon ñenn ci Sénégalais, ndax dañoo gis ne rek jàmm Ousmane Sonko moom mooy jàmm réew mi. Loolu moo tax ba nag ni kenn arrêté wul ko. Waaye ñeneen ñi tamit lañ daal di gis rek moo di focus, ndax kii di Ousmane Sonko kenn mënu koo teree doon candidat ci élection yi ñu dëtmal. Bu yebu rek ñu may ko jàmm te jàmm xam ne jàmmam mooy jàmm Sénégal. Du ñàkk rek di leen ci ñëwaat ci yeneen ñu jotaay xabaar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba saale li nga xam ne moom mooy cloche de notification ngir amaat yeneen information. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.